Kon daje bi li ko waral lenn la: Souleymane Ndiaye, secrétaire général S2D, dafa def déplacement ak dérangement ñëw pour waxtaan ak képp kuy jigéen fii biir Ziguinchor, képp ku yor groupement fii biir Ziguinchor. Souleymane Ndiaye waxtaan na ak yow. Lan mooy waxtaan bi? Dafa bëgg a jàppale femmes yi sur formation ak financement. Kon tey jii moom xam na li suñu réew soxal. Suñu réew lu soxal mooy formation ak financement. Man miy wax ak yéen nii, dama am benn mouvement bu mag a mag a mag bu def plus de 5000 femmes et des jeunes. Bon, mouvement boobu si la ñu sélectionné, première sélection bi, première étape bi, ñu jël 1500 femmes. Tey 1500 femmes yi ngeen gis noonu, ñoom ñoo nekkoon fii ak ñun, ñoom ñooy ñëw si première phase formation ak financement. Tey jotuñu financement, lancement lañ doon def tey. Comme def nañ lancement bi, moom tey jël na kaddu, wax na ne dina jàppale femmes yi, te incha Allah lu lépp lu mu dugal rek, si kattanu Yàlla, femmes yi dinañ si jot ñu tàmbale liggéey bi. Tey jii ñun fii biir Casamance dañu am ay ressources. Ressources yu ñu am dafa bëri lool. Ressources yi foog ñu exploiter ko, te exploitation bi lu ko mën a def lenn rek la, muy transformation. Te bu ñu transformation suñuy ressources yi nga xam ne am nañ ko, yaakaar naa dëkk bi dina naat te femmes yi dinañ si kontaan si kàttanu Yàlla. Non, fii région Ziguinchor rek la ñu yemagum, mais mouvement bi zone sud bi yëpp la coiffé, mais région Ziguinchor yëpp la ñu yemagum. Instant yi amagum na 5000 femmes, plus de 5000 femmes et des jeunes. Donc man damay lancer benn appel au président de la République, président de la République Macky Sall. Tey jii luy soxali sa réew lenn la, muy formation ak financement. Tey autorité buy wone boppam fii biir Casamance jàppul si mbir mi. Jàpp si mbir mi mooy lan? Tey jii ñu soxla formation bi ak ñu soxla financement bi, ñooñ ngay jàppale, mais doo xool ne ñii samay militant lañ wala ñii samay lii lañ, ñii laa jox lii. Loolu moo fi xew. Président de la République Macky Sall bu xamul ne loolu moo xew fii biir Sénégal, man Babacar Mbaye maa ko ne loolu moo xew fii biir Sénégal. Tey financement ak formation dafa am ñu ko soxla. Ñu ko soxla dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Naxante bi ñu bay ko bu fekkee dañ bëgg suñu Sénégal jëm kanam.